Kër Khadim Ndiaye, Khadim Ndiaye di naan di siroté café la wala jinjeer la wala Khadim nuyu naa la li ngay siroté ni ah was la.
Was waaw.
Ah was.
Waaw, lii mooy was quoi.
Xam naa bii Ah, madame Fatou Gueye.
suñu jabar Fatou Gueye moo ko defar quoi. Waaw, madame Diop.
Madame Diop.
Waaw.
Madame Diop.
Moom yii la ñuy dóor quoi.
Ah, yi leen dóor.
Bu sa waay demul géej rek. Yii la ñuy dóor quoi, moo tax toujours. Boo ñu gisee rek ñuy gis ci forme quoi.
Dëgg la, merci madame Diop.
Waaw, moom Non, du ko naan, moom amul géej waay.
lii xam naa liiru du ko naan was bu mel nii. Ah.
Li caare rek la am.
Man de was bi dafa maa ñaqaloo
lii jigéeni caare géej rek ko mën, keneen mënu.
Waaw, lan lañ ko defaree? Waa madame du ñëw wax ñu nan lañ ko defaree.
Tafa yóbbu na ko bu Mbuur, woon ko waa Mbuur, mais mënuñu ko xam. Dëkk Bombardier.
Mënuñu Dëgg la.
Xamuñu ko ñoom.
Géej waay mënuñu ko.
Mënu, non, mënuñu ko nag. Li caare Non, caare rek la am fii.
Mënuñu was bi. Waaye ca was bi lan lañ ko defaree?
Waaw, lii defar nañ, def nañ ci jingeer.
Waaw.
Def ci en Fatou loo ko defaree mu ne.
Fatou day nëbb secret bi daal.
Waaw, day nëbb secret bi, dañuy bañ ñoom liiru jaan.
Ñoom liir jël ko.
Waaw, xam nga.
Waaw.
Waaw, dañuy bañ mu xam nga dañoo gaaw a copier, dañuy copier rek.
Dañuy gaaw a copier quoi.
Ndax temps yi dañoo jaxasoo fi mu ne nii.
Ah, dañ jaxasoo.
Waaw, dañoo nekk ci guddi gu ba setuwul. Waaw, ah déet, dañoo nekk ci guddi gu ba setuwul.
Lu tax loolu?
Nga ni déet, nga am Reug Reug.
Waaw.
Ah.
Ah.
Ak Reug Reug fi mu toll.
Waaw.
Car macha Allah.
Ah.
Ñu ne déet waay. Nga am Boy Niang.
Waaw.
Ñaari écuries yooyu war a bëre.
Ah.
Ñaari écuries yu bokkul. Te ñaari ñëpp di ay xale, di ay ndaw.
Waaw.
Toll ci seen diggu doole. Bëgg egg fi mag ñi egg.
Waaw.
Ah, boo tëddee doo nelaw. Loolu moo jàpp Lirou Diane, gëj nga koo dégg sax muy def sortie.
Dëgg la.
Temps yi dafa tiit.
Dafa tiit.
Dafa tiit Iba. Dafa tiit, billahi dafa tiit.
Waaw, Xaadim a ngi noonu di siroté wasam bi. Ñu bàyyi ko mu naan ba pare. Nee na waa Géejawaay daal dañu nekk si guddi bu bër setagul, moo tax Lirou Diane temps yi waxam bëriwul.
Lii boo koy naan doo ami saan. Boo gisee Lirou Diane bëri saan.
Doo am saan. Waaw.
Sucré lay naan.
Ah, sucré.
Sucré.
Ah.
Kii was la.
Was la.
Jinjeer lañ koy defee.
Amul suukar, amul dara.
Waaw, jinjeer. Def ci tuuti xorom polle.
Waaw.
Def ci tuuti jar.
Ah.
Fii daal, fii rek caare rek la am.
Te dafa mel ni am na citron de.
Am na citron wala am nga kon ñam nga koy ba.
Ñam naa ko.
Xam nga ñam nga, gis nga li mu mel.
Citron bi ma daf ma ñàkkaloo Déedéet, déedéet.
tooy waxtaan rek Iba, lii mës nga ko naan yow? Ah.
Dem naa Géejawaay, naanu ma ko.
Na bi dem nga fu ne reportage bu ne def nga ko.
Dem naa Pikine, naanu ma ko. Parcelle bu ne daaw naa naanu ma ko.
Fii la am, fii la am.
Fii la am, caare la am.
Fii mooy Caare géej.
Fii mooy caare géej.
Xam nga caare géej moo jur Pikine. Moo jur Géejawaay, moo jur ginnaaw raay.
Dëgg la. Loolu am na.
Ñu bëri xamuñu loolu nag.
Loolu dëgg la.
Suñuy maam yi ñoo moomoon foofu yëpp.
Waaw.
Ñoo moomoon ginnaaw raay, moom Pikine.
Ah.
Pikine yëpp ci moomeelu Caaroy la.
Dëgg la, kër ginnaaw raay yëpp waa caar pa caaro yi ñu ko jaay.
Ñoo moom quoi, xam nga.
Dëgg la.
Kon nga xam ne Caaroy du dëkk bu ndaw, dëkku cosaan la.
Ah. Dëgg cosaan la.
Xam nga dëkku lébu la. Waaw, dëkku cosaan, dëkk boo xamante ni.
Ah.
Dëkku cosaan la Fatou am. Merci waay.
Mu ngi delloo was.
Jërëjëf waay, yal na la Yàlla yàggal sa borom kër.
Amin, amin, amin. Waaw Xaadim, lu ñu fi gën a andi nag mooy saison bi tëj na depuis le 15 août, te bu ñu defee saison 9 mois nag wala 8 mois, dañu war a tirer bilan saison.
Waaw.
Yow, bilan bi saison ren bi ñu génn nii, nan nga ko gisee? Saison bu baax la, bu neex la wala?
Waaw, jërëjëf.
Wala bu naqari.
Waaw, jërëjëf Iba. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi. Comme ni ma ko daan def rek, sant suma ñaari waajur. Sant sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul. Yàlla yàggal ko fi loolu te wér. Màggal gi ñu jëm, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin.
Kenn bañ a manqué, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Amin, amin.
Di nuyu sama doyen grand plaque yi. Sambay Diop. Tafa Diop.
Dëgg la.
Ak sama doom baay bële nga xam ne mu ngi jógee ba Bargny.
Bargny.
Yaayam moo ma daan woyal ci mbappatu Bargny yi.
Ndeysaan.
Mu ñëw seet si suñu doomu ndey Sambay. Di gërëm ñëpp nag, di gërëm président de la République Macky Sall ak Marième Faye Sall. Ministre sport di ko gërëm. Pape Abdou Fall sama xarit, sama doyen. Yàlla defal ko jàmm. Le Pape Mayel Diop, le king. Borom Ndakaaru.
Waaw.
Maa ngi koy ñaanal jàmm ak maître As Ousseynou Diouf ak As Ndaw Ndoukoumane.
Dëgg la.
Ñaanal ñëpp quoi. Waaye di wax ni saison bi daal.
Waaw.
Dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim. Génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw.
Suñ ci amee luñ ci naqarlu rek.
Waaw.
Benn accident bu ndaw la. Muy ci diggante ceek diggante mbëru Pikine bi.
Waaw.
Ak mbëru Parcelle bi.
Waaw.
Muy Franc. Ak Sokh.
Sokh. Waaw.
Muy ki ci génnoon àdduna. Di ko jaale ñëpp, di wax ni Yàlla bu mu fa amati, Yàlla fi géej.
Waaw, dëgg la. Amin, amin.
Bu ñu di wax loolu rek lañ ci am mën a am ñu ci mën a naqar, li ci des yëpp. Lamb ji yëpp, wax dëgg Yàlla, bëri nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Amiin.
Di ñaanal champion yu wër lamb ji yëpp.
Waaw.
Yàlla defal leen jàmm. Ba saison prochaine bii di ñëw, ñoom ñëpp ñu nekk ci forme. Ñëpp ami combat. Te yaakaar naa ni combat yaa ngi commencé taxaw.
Waaw.
Ñëpp bëri ko. Mais bu ñu dee wax nag ci le meilleur saison bi nga xamante ni mbër mi ci ëpp coow.
Waaw.
Gën ci def ay technique.
Waaw.
Mu ngi tudd Reug Reug, dëkk Caaroy Géej, loolu la Yàlla dogal. Ku mu neex ku mu naqari, bu yeboo ñu wax. Mais mooy meilleur lutteur boo xamante ni Dafa tegle ay trois poids lourds.
Kon Reug Reug mooy meilleur lutteur saison bi.
Ñëpp ku ci nekk nga gis ni mu la def. Ñu ne déet waay Elton. Ñu ne déet waay Gris 2. Ñu ne déet waay Sa Thiès.
Waaw.
Guy gi. Mais franchement, ci xale boo xamante ni yaa ngi doog a dugg. Xam nga. Nga def combat yi ak yi ko jiitu. Buñ dee wax le phénomène. Ñu waxati nga jëlati Sa Thiès, mu doonati bombe. Explosé, coow li commencé bëri. Kon booy boobu mooy mbër mi ñëpp war a bàyyi xel. Di ko ñaanal mu teelu des arènes, indil ñu ko fii Thiaroye. Ñun suñu xeex bépp loolu la quoi.
Kon Reug Reug mooy meilleur lutteur de la saison.
Mooy meilleur lutteur.
Devant Balla Gaye 2, Bombardier, Eumeu Sène.
amul Jël yim daan yëpp amul contesté, amul sax ay dugg recours rek yooyu, nañu waxante rek. Bër gi gàng la daan moom yu leer nañ. Bu dee Maodo dafa leer nañ. Bu dee Elton dafa leer nañ. Guy gi waxi nopp, nañ waxante rek.
Dëgg la.
Amul contexte. Kon loolu bu ñu dee wax meilleur lutteur mooy loolu, mooy mbër moo gis mu daan. Ñu naan leer na ak leerul wala dugg na fi génn fi. Yooyu yëpp day jouer ci carrière bi. Carrière bi mooy wëlbit gang. Amul recours, amul dara, yëpp Reug Reug ko def, nañ waxante dëgg.
Dëgg la.
Xam nga. Kon franchement tey am na mbër yu def tamit fooy flanc. Am na ñoo xamante ni ku mel ni Eumeu Sène. Kenn mënut a wax lamb. Lamb. Boo ne Eumeu Sène moom, da nga naan fa la lamb yam.
Fa la lamb yam.
Ci tuus ma. Ca bëre ba. Ca forme ba. Xam nga. Ca teega. Ca mën am technique. Wax dëgg Yàlla mënoo cee génne Eumeu Sène.
Mënoo si génne.
Ndax lamb bu dee lamb rek ñu bañ a soxor. Eumeu Sène moom, gisuma mbër mu ko dàq bëre ci lamb ci, gisuguma ko.
Gisagoo ko.
Mbër mu ko dàq bëri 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 dëggantaan. Wax dëgg Yàlla ci lamb ji moom, ndax dama ko gis mbapat. Gis ko, gisaat ko arène. Muy champion hors pair. Xam nga. Balla Gaye tamit, c'est un grand champion. Mbër la moo xamante ni mënta ñàkk ci lamb.
Dëgg la.
Modou Lo le grand champion moom it mi ngi xaar. Xamaguñ Modou Lo fan la jëm, Ama Baldé xam nañ fi mu jëm. Mais Modou Lo tamit ñu ngi koy ñaanal. Yàlla may ko wér. Mu dellu siwaat, ndax ñooñu dañu mënta laaj ñàkk ci làmb, ñooñu ñooy xorom ci cin.
Dëgg la.
Suñ amul ci cin li rek, cin li du neex.
Du neex.
Muy Modou Lo, Balla Gaye, Eumeu Sène, Gris Bordeaux, Tapha Tine. Xam nga. Tapha Tine nag war nañ ko bàyyi xel. Ndax ay kan foo ñoo nekk ci ginnaaw. Boo nee Bara John. Bara John da doon ñëw Mermoz. Ñuy bëri foofu maak moom.
Dëgg la.
Bara John mi yor école de lutte Bara John. Muy le champion hors pair. Te ba ma ko xam ne ba léegi, booy wut nit ki gën a jub ci Bawol, jàppal Bara John. Nit la koo xamante ni alalam rek doy na ko.
Jàppal Bara John. Dëgg la.
Soxlawul leneen. Loolu mën naa ko seede ba mu nekk Mermoz. Ma nekk ak ay Zallo, ay rival. Moom mu nekk mbokk Bawol, mbokk Zallo direct. Mais musuma dégg Bada am ceeg moom problème, wala Bada ngay def lii, wala Bada wax na ma lii, wala nangam. Parce que Sëñ Tuubaa ba joon Yàlla tey ba nit ñi Yàlla boolee relation.
Dëgg la.
Kon bu nekkee ci ginnaaw Tapha Tine, damay rafetlu mbëri Bawol yi bu ñu ko dégloo, jox ko bopp. Luñ bëgg ci làmb mën nañ ko am.
Kon daal Reug Reug mooy meilleur lutteur.
Non, mooy meilleur lutteur nag, Iba Kane. Buñ waxantee rek te Yàlla tax. Kum neex nag. Am na defe yoo xam ne nag dañ bind naan Xaadim dafa wax lu ko neex rek. Xam nga.
Mais est-ce que du lu nga dëkk ak moom moo tax nga ne mooy meilleur lutteur?
Non, du li ma dëkk ak moom, man ma Reug Reug sax mën naa ko arbitrer. Tey moom Sa Thiès mi.
Mën nga arbitrer.
Barki Sëñ Tuubaa mën naa ko arbitrer. Kon nga xam ni maanaam du li ma dëkk ak moom, li ma gis la. Te loolu laa nat. Te looloo am. Te keneen ku may dégg it dina xam ne lii moo am. Boo ko joxul Reug Reug, kan nga koy jox? Xam nga mbër moo xamante ni yow amul benn lamb boo xamante ni ñëw nga indi problème ci lamb ji wala indi leneen, da ngay ñëw tuus mu neex. Nga bëre daan dem ñibbi.
Jërëjëf.
Yóbbuwoo ardo, demoo fenn. Da ngay ñëw daan ko ci techniquement dem ñibbi. Xam nga te xaaral suñu sortie yi ñuy def ñoo ñi Sa Thiès.
Incha Allah.
Foofu la ñuy xamee ni mbër kaamil lañ yor.
Dinañ si ñëwaat.
Waaw.